Benn village amoon na benn xale bu ñuy wax Matar. Matar nag ay waajuram dañoo yéex a am doom. Moom rekk lañ am ci doom. Dañ ko bëgg bëgg ba gëmewuñ ko. Lu mu bëgg ñu defal ko ko. Noonu la ko ay waajuram di toppatoowee, lu mu bëgg ñu defal ko ko. Ci lañ ko dugalee daara muy jàng. Fekk na nag baay ji dafa yoroon ab oto. Baay ji da koo gëme ba buy jàngi sax moo koy yóbbu ba. Waaye nag génn gi mu génn ngir dem Saly am na lum changé ci boppam bi, ndaxte moom dafa gis ay solin yu doy waar. Loolu nag tax na boppam bi dafa tourné, loolu di nekk ci boppam bi. Ci noonu la doon xalaatee yooyu solin. Noonu lañ defee seen fête boobu sa Saly. Bi ñu paree nag ngir ñibbisi, noonu lañuy demee bay génn, gis benn soxna bu sol lu doy waar, ndaxte soxna si seen kanam la faax taxaw. Baay ji xool sëgg, yaay ji xool sëgg, xale bi topp di ko xool di ko xool bam romb ko. Te fekk na ñoom dañoo woor. Ci noonu si lañ ñibbisee ci kër gi. Baay ji ni ko ndax kontaan nga? Bi mu ko waxee loolu takk, Matar ni ko kañ lañuy delluwaat? Baay ji ni ko yow yaa ngi fay jóge tey nga bëgg faa delluwaat. Lan ni ko bàyyi dinañ fa delluwaat de. Noonu baay ji ni ko loolu moom du léegi. Ah, Matar daal di toog. Ci noonu nag la Matar commencé di génn ci koñ bi ndànk-ndànk, di xool nit ñi ni ñuy dundee. Ci la dem ba am ay fréquentation ñoo xamante ni ñoom lay àndal guddi ak bëccëg. Te moom ay xaritam yooyu mu doon àndal ay mbirum jigéen rek moo nekkoon seen bopp. Ah, ci biir xale yooyu mu doon àndal am kenn ku doy waar ku fa nekk, koo xamante ni presque ñoom li ñuy dugg lépp moom moo leen ciy dugal. Ñoom booy bu ñu am ci koñ bi moom moo leen ko jox. Ñoom xale yi moom lañ def seen chef, fu ñuy dem moom moo leen di jiite. Léegi nag am nañ kenn ku leen fekk ci ku bees te muy Matar. Matar nag commencé di ànd ak ñoom. Ci la ñu nekkee di wax waxi jigéen, kii naan ko booy bee maa ko yoroon. Matar nag loolu di dugg ci bopp bi. Bi mu yeggee seen kër, mu jël téléphone am message kii di seen chef, ni ko ah léegi man nag nu may def? Noonu mu wax ak kooku di seen chef ba kooku pare pour jox ko benn booy. Noonu la pare pour jox ko benn booy. Bi ñu xëyee mu jox ko numéro benn xale bu jigéen. Waaye fekk na kooku di seen chef am na lu mu waxoon xale bu jigéen boobu. Noonu la Matar woowee kooku, ñu waxtaan ba jàpp benn bis bu ñu war a daje.